Waa daayira bi, ma wax leen ni yonent Yàlla Ibrahim mooy le parrain spirituel de tous les moustarchides du monde.
Mun ko ba ca des itam, maa fekk jigéen ñu soppi ko xalam, maa fekk jigéen ñu soppi ko xalam, te kuy xalam di ca jaayu, waaye Yàlla na fekk nga jox ko ku mën a buum. Mu ne ko waaye jigéen amul chance, góor gañ ko jox mënul buum, au lieu mu xalam di ca jaayu dafa faf tànqale, te tànqal ga mu defe ni jigéen a fekk na du jigéen mooma. Mu ni ma jëlaat jigéen, yeewalaat ko buumam, jàngal ko aw fent, jàngal ko aw léeb, fexe ba wóoluloo ko boppam, muy xalamal boppam, góoram di ca jaayu, doomam di ca jaayu, ba mujj ga waa pénc ma it kenn ku ci ne mujj ga di ca jaayu. Maanaam jigéen buñ ko naree toroxal ndax xam ñàkk xam cëram, nga jël ko di ko defar, di ko wax boppam, ba mu xëy defaraat boppam, xam boppam, mottali jëkkëram, jur doomam mu mat ko sëkk, ñuy dox ci mbedd mi di dagg buumu gàcce yi. Bu boobaa ñëpp xam ne ñooy sangu ñëpp. Waaw. Mu ni ko itam kon nag ku bëggatee doon ku kenn doonul, da ngay def lu kenn deful, waaye ku def li ñëpp yi def it yam ak ñëpp. Waaw. Mu ni ko bi ci des itam, mu ni ko nit moo ko waxtaaneek noonam, nit ak noonam. Waaye dafa toog ak noon ba ni ko nanga ma baal àq. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko dama la sonnal. Mu ni ko waaye itam lii ma la sonnal da nga xamul lan la. Mu ni ko man damay doomu jekk. Mu ni ko man damay doomu jekk, yow Yàlla nattoo la ngay doomu jekkati. Mu ni ko doomu jekk nag bu taseeg doomu jekkati, ya muy def yépp du tayeef, ndax daa bëggoon a jekk rek te xamul fu muy jaar. Mu ni ko ba ca des itam, mu ni ko ki xas ba lab, ki xas ba lab bakkanam la war a xënti, waaye bu sama mbubb tooy waratu la nekk affaire am. Waaw waaw. Te moo di ki la xas bañ ba noppi ba dugg ca noonu ga ba àdduna yépp xam ko. Ah, xam nga li wolof di wax naan ki la bañ, boo dee sangu ci ndox sax mu ni yaa ngi may fëndal, te ku ne xam na ni ndox du fënde, waaye poussière ci suuf lay jóge. Waaye nit dana la bañ ba boo doon sangu ci ndox sax mu ne wattuma waaye yaa ngi may fëndal, ak noonu dana fa yegg ci nit. Waaw. Mu ne ko ma di la yëgal ni itam am na lu wolof wax, baye boo rek nga faf ko nangu, nga nangu sa wàll, ma nangu sama wàll. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko wolof nee na ku boot bukki xaj baw la. Mu ne ko kon nag boot naa bukki ba noppi, benn ngay xaj bi wala nga xam looy doon. Man nag boot naa bukki ba noppi, yaay seet nag da ngay nekk xaj bi wala looy doon. Waaw. Man ko ba ca des itam, mu ne ko gis nga boo noonoo nit, Yàlla dina la faral di seetlu. Léeg-léeg jëmmi jamono rek mu mel ni dalaa may ndam ci kawam. Nee na bu la mayee ndamu waxtu nag, mu ni ko léeg-léeg nga fecc ba mel ni mbottu nawet. Mbottu nawet bu bët sébbee rek ku ko déggul woon dégg ko. Mu ne ko waaye léeg-léeg nit dana nekk ak noonam, Yàlla may ko ndamu waxtu rek mu fecc ni mbottu na nawet, te xamul ni ka muy feccal Yàlla jox na ko sogu dund. Te kat ka Yàlla jox sogu dund am na orma gu day ni bu ko noonam liññatuwul du ko xam ci moom. Am na koo xam ni loo am ci moom waxtu tey di nga ko ko xuumtoo wan ko ko. Am koo xam ni jamono ba keroog muy jeex doo ko dab, waaye jamais doo ko xam ci digganteem ak yow. Waaw, yiw rek la lay wan. Waaw, mu ni ko itam ndeysaan maa leen yërëm, man ko maa ngi leen di gis bëgg maa nuru tax fu duusu dund jëm ngeen feey toppi ko. Waxin la, mu ne ko bëgg maa nuru mu ngi tax fu duusu dund jëm ngeen feey toppi ko, man nag duma ci feeyante. Waaw, mu ne leen maa ngi toog fii, maa ngi toog fii ci tefesu Yàlla, ànd ak Yàlla, mu di ma nekkal, te fu ngeen tollu ma gis, fu ngeen tollu ma dégg. Waaw, mu ni ko itam maa ngi leen ñeewante, ndax bu ma sañoon du ngeen doyadi. Mu ni ko waaye yéen a ngi ma siis, ndax bu ngeen sañoon du ma doy. Waaw, mu ni ko maa ngi leen ñeewante, ndax bu ma sañoon du ngeen doyadi. Mu ni ko yéen a ngi ma siis, ndax bu ngeen sañoon du ma doy. Mu ni ko itam bis bu ne ma buur wut si leen bëgg leen a def xarit, waaye bu ma buuree bëgg leen a def xarit gis ngeen buur pour def ma noonu. Mu ne ko nag ki bëgg a jàppe nit xarit ak ki ko bëgg a jàppe noonu kañ la ñuy ànd? Waaw, mu ne ko ba ca des itam yoon wu ngeen di jaar lépp luy baaxal yoon wa danaa ko fa def ndax seen yoon lewet. Mu ne ko waaye gis naa ni man yoon wu may jaar bala ma caa yegg si fekk ngeen lalal ma ca ay dëgg dëgg yoo xam ne la ngeen cay bëgg mooy mu jàmm. Mu ne ko nag du ngor nit di la defaral sa yoon ndax mu lewet, yow nga di ko defaral yoonam pour moom mu gaañu. Mu ne ko du ngor. Mu ne ko itam dund la cay baaxal nit kenn du ko gént, dañ koy ñaq. Lay baaxal nit ci dund tëdd rek di ko gént. Dan lay san léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne da nga leen di yërëm, su ne ñun la gént naa nangam, ma gént biig ñu wax ma nangam, ma gént biig ñu jox ma nangam, ma gént biig ba ci ñiy jaay ay wilaya sax. Da nga gis ku ñu la ni man daal gént naa biig dem ca aras. Ma ne ko waaw, dem ca aras moom. Ma ne ko te teewul ba léegi yaa ngi sol salaam. Mu ni waaw. Ma ne ko waaw, ban sens la am? Waaw, pour wax leen nit ñi am na ci ñu bëgg ay daraja ba nga xam ne léegi dañuy sonn, bëgg lu ne ñu gént ko. Bi gis naa yonent bi, waaw, ñu ni la bi gis naa Cheikh nangam nangam, fekk yooyu yëpp d'accord neex na, am na lu ko gën, parce que gis Cheikh kese kese bu la fekkul nga nekk ci programme mu Cheikh jaru ko. Gis naa Cheikh bu la fekkul nga nekk ci programme mu Cheikh jaru ko. Gis naa yonent bi bu la fekkul nga nekk ci programme mu yonent bi jaru ko. Waaw, waaye da nga gis ñoo xam ne yooyu dañ koy kii pour bëgg la nag nga gën leen kii, gis na gént goo xam ni ñu boole mag yow nangam nangam. Da nga gis te sax ku yëkkatee ay baat jox la, baat yii ñu jox ma ko nga ree rek, xam ne yow ay baat dootu la jariñ ndax fa ngay jariñoo feneen la. Waaw, waaye yooyu yëpp ay nit danañ ca dem ci bëgg def ay daraja, bëgg def lu ne ba lu ne danañ ci dugg ba sonal seen bopp. Waaye gis nga teraangay nit daf koy ñaq waaye du ko gént. Waaw, mu ni ko nag moom seytaane, mu ni ko léegi nag jàng mangoog daara jàngoog, wax naa la baay ak doom, wax naa la mbokk ak mbokk, wax naa la xarit ak xarit, wax naa la nit ak noon. Mu ni ko ñeent yi ñooy daara yi ñuy jànge dund. Mu ni ko nag ma di la wax ni la Àdduna ñaar rekk fi nekk, kuy texe ëllëg ak kuy texeeti. Fa minhum shaqiyun wa minhum said. Waaw, mu ne ko nag kenn ku ne la nga doon, la nga doon bu ñu ko jeexee gis ni sa tànk nga ca biir. Kenn ku ne la nga doon bu ñu ko jeexee gis ni sa tànk nga ca biir. Kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Waaw, mu ni ko gis nga koo gis ñu ne la nitu aljanna la, aljanna yomb na ko. La ko may aljanna yomb ko moo di daa fexe moom ba boppam yomb dëgg. Ku fexe ba sa bopp yomb dëgg, aljanna dina fexe ba nga yomb ko. Mu ne ko waaye koo gis ñun la nitu safara la, dafa fexe ba boppam yomb neen. Ku boppam yomb neen nag moom it safara fexe ba mu yomb ko. Mu ni ko te itam mosoo gis mu ker gu amul boroom. Mu ni ko ker goo gis am na boroom. Mu ni ko li ma la bëgg leeral ci loolu moo di léeg-léeg nga gis ku baax ñu ne ah nii lay mën a mel de, ndax maamam ak i baayam dañoo baax. Yàlla ni mukk, man duma baaxal nit di ko basé ci maamam ak baayam. Mu ni koo gis ma baaxal ko wala ma teddal ko rek, boo xoolee loo maamam baax baax, lu baayam baax baax, xamal ni rek def na wàllu boppam. Mu ni koo gis ñu ni dafa bon, bu kenn ni ndeyam a ko liggéey. Bari na ko bon tooñ sa ndey, ndax sa ndey dafa xëy te yow gontuloo. Mu ne ko waaye bari na ko bon it boo ko toppee xam ni la tax mu bon moo ko liggéeyal boppam, waaye ndeyam liggéeyu ko. Mu ne ko te itam gis nga àdduna ak dund, ku ca génne rangooñ ak muuñ, dund ga jeex na. Mu ne ko dund nit yépp ñaar yi rekk la, bu tayee mu neex nga ree, ëllëg mu metti nga jooy. Mu ne nag ku fi bëgg a génne ñaar yi sa dund yàqu, fokk ñooy awante nit. Mu ne waaye nag am na fu muy dàqale Yàlla, te moo di fa mu neexee ba ñu defa ne da ngay ree nga faf fa jooy, fa mu tiise ba ñu defa ne da ngay jooy nga faf fa ree. Gor piir foofu lañ koy xàmmee. Ki mu neex ba ñëpp defa ne day fecc woote sabar muy jooy xaccit. Di nga gis ku def lu baax ba ñëpp defa ne day kontaan mu jooy xaccit, te jooy ya du jooyu tiis may jooyu mbégte la. Nga gis itam ku dara tegu ci kawam ba ñëpp defa ne day jooy day yëkkat mu ree. Lay tax mu ree mooy xoolul la ko dal, Yàlla ma ca wetam te xam ni du fa jóg, moom la teg bëtam moo tax mu ree. Waaw, mu ni ko nag ku xeeb rangooñ xeeb muuñ, mu ni ko sa dund dootul tekki. Mu ni ko ndax yi ci des, mu ni ko géej léeg-léeg nga ñëw fekk ko mu ni tekk du yëngu, léeg-léeg nga ñëw fekk ko mu yëngu ba jaaxal ñëpp. Mu ni ko géej it léeg-léeg nga ñëw fekk ko mu wàññeeku ba dootul dese lu bari, waaye léeg-léeg nga ñëw fekk ko it mu fees a fees bay buur di génn. Mu ni ko negam géej la Yàlla def loolu ci moom, masak nit. Mu ni ko weer it xëyul xëy nekk badar, amul benn weer bu xëy rek nekk badar, day xëy xëy rek nekk bu ndaw, te ëllëg sa mu yokku, gannaaw ëllëg sa mu yokku, ba keroog mu xëy nekk badar, ñëpp xool ko mu leer nañu. Mu ni ko it amul kenn ku xëy sotti, kenn xëyul sotti, da ngay xëy rek nekk ci sa bopp. Bu teyee nga def jom am loo def ci sa bopp, bu ëllëgee nga def jom am loo def ci sa bopp, boo ko yàggee def bu ëllëgee ku la xool naw la. Waaw, waaye ku bëgg xëy xëy tey sotti di nga dem ba réccu te fekk waruloo réccu. Waaw, mu ne ko te itam Jamono moom it xool ko, léeg-léeg mu tàng ba ñëpp jaaxle ci tàngaay bi, waaye mu jékki-jékki sedd ba ñëpp jaaxle ci sedd bi. Mu ne ko la tàngal jamono seddal ko nag, ndegam ci jamono la ko def, masak nit muy sangu ñëpp. Kon tey da ngay neex la, ëllëg nga naqar la, kon nag fokk nga nangu ko. Waaw. Mu ne ko waaye li ma lay yëgal mooy lu ne dana soppi ko, mel ni ëllëg mu mel ne la, ba mu des dëgg. Dëgg rek a fi ne ba mu dee dëgg ba léegi, lu ne soppiku te moom doo soppiku, na ko Yàlla defe woon ba léegi noonu la ko Yàlla defe. Mu ne ko itam Yàlla dafa jël benn taas sol ko mbégte ba mu fees, ñëw tàllal ko nit, nit dem bay bëgg a naan ca taas ba, Yàlla téye taas bi, taasu mbégte Yàlla ko yëkkati jox ko nit, nit dem bay bëgg yootu taas bi, Yàlla téye taas bi. Mu ni ko lii nag lu tax dooma ko jox? Mu ni ko taasu mbégte ku dul fàtte la xewoon kenn du la ko jox. Maana li wolof di wax ni ku fàttaliku soxar, ku fàttaliku li xewoon nag soxar, te boo xasee soxar du tu big. Moo tax mu ni ko nag kaasu mbégte maa ngi la koy jox, waaye bala ma la ko jox nga nangoo fàttali xewoon. Waaw. Mu ni ko kaasu naqarit maa ngi la koy jox, ndax ku naanul kaasu naqar doo xam nu àdduna tëdde. Ci jamonoy naqar rek ngay xame koo am ak koo amul. Mais bu neexee ñëpp ni la maa ngi, mais bu naqaree ca ngay xam koo am ak koo amul. Waaw, bari na ku la daan nekkal, ñëpp ni pour yow la, bis nga naqarle ñëpp daw bàyyi la fa. Waaw, bu keroogee nag gor ya fa des rek ñoom nga dese. Waaw, waaw. Mu ni ko itam am na gor yoo xam ne ko xool seen dund xam ni yërëm leen moo gën a jaadu yéem leen. Am na gor yoo xam ne ko xool seen dund xam ni yërëm leen moo ëpp doole sax yéem leen. Ndax lépp lu leen Yàlla defal ba nit ñi di ko yéem, nit ñi teg nañ leen ci xeetu nattu lu war a tax nga yërëm leen. Danañu leen toroxal, kenn du àddu. Dinañu leen ŋàññ, kenn du àddu. Dinañu leen lor, kenn du àddu. Danañu leen tuumaal, kenn du àddu. Te kat ñooy gor ya. Waaye bu ñu tuumaalee bàddoole rek ñëpp jóg taxaw. Ndeysaan góor gu tedd ga Cheikh Al Hadj Malick Sy ba mu ca tolloo ndeysaan te kenn mayatu ko jàmm, ndeysaan muy toog rek di yëngal bopp bi, ndeysaan di wax baatam yu gàtt ya, ndax naan ndeysaan aadawni wa ana ala alxaq wa kadabuni wa ana ala alxaq. Moom Cheikh Al Hadj Malick de naan ndeysaan nit ñaa ngi may lor rek, pourtant ma nekk ci dëgg de. Nit ñaa ngi may weddi rek, et pourtant ma nekk ci dëgg de. Dem ba yëf ya ëpp ndeysaan ca gor sañu la jooy, waaye sañ naa tawat kilifaam. Mu dagaan yonent bi ni ko alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada zamani garibu uaani xararati alfuaadi li tattafi wa qad zaada min diqi zamani lahibu falawla tamanni almawta min fiika mancuhu tamannaytuhu inni ilayhi atuubu. Ndeysaan Cheikh El Hadj Malick ak na mu day borom soror yi, baaxal ñëpp, defar ñëpp, teddal ñëpp, ñu lor ko ba mënatu koo muñ, wax ko yonent bi ni ko yow rasulallah yaay sama lépp, waaye ma di la yëgal ni nag tumuranke naa ci jamono. Mu ne ko sama xol a ngi tàng bis bu ne, te waxtu wu ma defe ni dana giif baa mu sedd, bu keroogee ñu xëppal ma ca leneen lu ko yokk. Mu Mu ni ko bu Yàlla terewul woon xaru, moom Maodo de, bu Yàlla terewul woon xaru, mu ni ko kon tey ma xaru, ndax gor dafa am ci lu mu xaj ak lu mu xajul. Waaye nag comme Yàlla tere na xaru, tudd gi ma ko tudd sax maa ngi ko koy jéggalu, waaye nag maa ngoog. Waaw, yonent bi maa ngoog. Booba moom ci boppam sonal nañ ko, teg ko loo xam ni gor gu ñu ko teg nga yooxu. Waa nag ngor ga rek nekk ca diine ja, nekk ca diine ja, ñëpp comploté dem ca tubaab ya ni ko dafa tànqal nit ñi ak jàkkaam yi le ak wasifaam yi, tere ko, tere leen rajo yi, tere leen rajo yi, nañu leen tere nodd yi. Ba ñu xëy xëy def décret pour wax Cheikh El Hadj Malick ni bu kenn noddati. Mu ne ah, yëf yaa ngay bëgg ëpp nag. Fekk keroog nag El Hadj Abdoul Hamid Kane moo ñëw ci moom wax ko ko, ni ko ah, léegi tubaab yi nag tere nañu nodd yi ci jàkka ji. Mu ne ah, boobu nag jar naa wax. Commencé di ala ya rasulallah ya afdal al wara, ah, fa ha nahnu fi diqin shadidi tarakumi, fa ha nahnu fi diqin walam narju farijan siwa llahi walhaadi li subli lmakarimi, sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fi lbad'i, ya xayra rahimi ilahiya fajcal ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaaci sunnatin fi taraxumi, nacuddu calayha binnawajidi mithla ma bihi qaala fi liisaai nadratu haashimi. Ni ko ah, wallaay sang bi maa ngi lay sonal, waaye yow rek laa am. Mu ni ko beneen ñëwati na, ñu ngi may xatalate ba ni léegi noddu ama dootul am, te wallaay jàkk yi de yaa tax ma di ko taf, ndax li la Yàlla yónni julli di am fu ñu ko defee. Waaw waaw. Mu ni ko nag ku ñuy xatal booba dangaa amul ku yaatule. Mu ni ko ñoom bu ñu ma xatalee yow xaj naa ci yow. Mu ni ko waaye nag mbir mu baax ku ca tumurankewul booy boo nga xam ne booba dootul lu baax. Mu ko kon nag tumaranke gi ma tumaranke ci diine, maa ngi ñaan Yàlla fépp fu ma amee ci njaboot jamono bu mën a ñëw Yàlla nañu donn loola ca man di tumuranke, ndax ku mënula gàddu diine doo mën a tumurankeek moom. Mu mel ni ñaanam boobu rek mooy indi li fi nekk yépp tey. Waaw, gàmmu yeeg ziyaar yeeg yépp tey ca xurbaam boobu rek ca la ko ko Yàlla nangule. Waaw, mu ni ko nag xew-xew boo gis am na lu xew-xew ba di tegtale. Mu ni ko nattu bu ñëw lëfa nga ca biir. Mu ni ko nag lu xew tey lëndëm ci bëtu nit ñi, bu ñu yàkkamtiwul bis Yàlla dana ko leeral. Lu xew tey lëndëm ci bëtu nit ñi, boye bu ñu bañ a yàkkamti, bu ñu dundee Yàlla dana indi ji bis lu ko leeral. Moo tax gor gu mu mën a doon, lu ñu la mën a teg muñal te bàyyi jamono. Bu jamono doxee yépp leer ci kanamu nit ñi. Waaw, ba ca des itam Yàlla wax ca alquran, wa nabluwakum bilcharri wal xayri fitnatan atasbiruun. Yàlla nee na maa leen nattoo, maa leen nattoo yiw, waaye maa leen nattoo musiba. Benn bu ci ne damay seet fu ma leen toll. Mun ko parce que ku ñu jox yiw, bu ñu fekkul ñu jiitu ci yow, bu la yiw ga jàppee rek nga fàtte fa nga ko jëlee. Mu ni ko ku ñu jox nattu baa ñu jox la musiba, bu fekkul ñu defar sa xol, bu musiba ba yàggee rek nga daal di ruspet. Te am na loo xam ne ku ca ruspet nag yàq sa wëllëre. Waaw, moo tax Yàlla wax ak nit ci benn xadiis al qudusi ni yaa ibaadi inna minkum man afqartuhu walaw agnaytuhu la fasada xaaluhu.
Wa inna minkum man aghnaytuhu walaw afqartuhu la fasada xaaluhu, wa inna minkum man aafaytuhu walaw amradtuhu la fasada xaaluhu, wa inna minkum man amradtuhu walaw aafaytuhu la fasada xaaluhu. Kon nag asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla wax ak nit ci benn xadiis al qudsi lu mat a déglu la. Yàlla nee na maa fekk nit ma ñàkk loo ko, ma fekk nit ma ñàkk loo ko. Mu ne ko bu ma ko am loo woon rek dootuma ko jariñoo. Xam nga ne bari na ku Yàlla ñàkk a jox, fekk dafa xam ne bis bu ko joxee rek mu ñàkk Yàlla, moo tax Yàlla joxu ko. Mu ne ko it am na koo xam ni maa ko jox ba mu doyal, ndax bis bu ma ko ñàkk loo woon rek mu ñàkk Yàlla. Am na ku am, Yàlla dafa xam ni bu am rek ko jig, ndax bis bu ko ñàkk loo woon rek mu ñàkk Yàlla. Mu ne ko am na koo xam ni maa ko feebarloo, ndax bu ma ko wérloo woon rek mu ñàkk Yàlla. Mu ne ko am na koo xam ni maa ko wérloo, ndax bis bu ma ko feebarloo woon rek mu ñàkk Yàlla. Mu ne ko kenn ku ci ne la lay jariñ maa ko xam, ñi ñàkk di jariñ jox naa leen ñàkk, bis bu ñu richoon rek alku. Mu ne ko ñi alal di jariñ jox naa leen alal, bis bu ñu ñàkkoon rek alku.